De 43 minutes. Xam nga leen ni mën ngeen ñëw suivre suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger seen application des médias sur Play Store wala App Store. Ñu daal di daal El Hadji Ahmed Aïdara léegi nii ci revue des titres.
Nga ne Play Store, Am Store wala App Store?
Transition bi jaru ko kat.
Non, waxal, jaru ko de ah.
Play Store wala App Store.
App Store.
Oui.
Ci Yàlla suñu borom.
El Hadji, namoon naa la.
Maa la raw, mais Yaas, kay. Kay nii.
Soluma daal.
Mais dafa tànku leen.
Ñu ngi lay tàcc.
Waaye tàccu leen Yaas waay. Yaas kay. Yaas. Ma moytu loolu di la topp balaa mu laa topp. Ah, Yaas kon ah, Yaas, ana dalli? Non, Yaas daal mooy tubaab nga ne Yaas ana dalli? Yaas, où sont les chaussures?
Les chaussures sont là-bas.
Où?
Derrière.
Derrière où?
Là-bas.
Derrière.
Non, sur le plateau.
Ah ok, c'est un petit derrière. Ok, d'accord. Mais Yaas, Yaas, soo nekkoon Yaas, nit ñi ñoo ne ma boo ñëwee naa la indi ba fii pour laaj la foo nekkoon, li ñu naan ana xaalis bi. Tey ñaari carton fi ne. Heureusement carton yi nga sol, yow jox nga ko sa bopp sax. Voilà.
Non, bu ko jox rouge.
Ah.
Non, bu ko jox rouge.
Mais non, ah, en tout cas li feeñ ne daal neexoon na daal ak lii. Léegi na jël ci benn.
Waaw, dem ma jaune.
Non, Yaas, tey moom il faut. Yaas, tey il faut qu'on te sanctionne.
Non, moom demande d'explication. Xam nga explication.
Boo xam ne tegoo ko fenn. Yaas, booy dul ñëw teel ñu ko wax ñu bañ a ñëw.
Ñëpp daw.
Yaas, boo dul ñëw wax ñu ko ñu bañ a ñëw.
Ñëpp daw daw.
Siré bu ko neexee mu absenté, man noonu foofu noonu, Birahim noonu, le grand maire noonu, mais yow Yaas, lu tax ngay daw?
Man waruma daw.
Benn bañ ci gémmiñ day weex de.
Non.
Wax naa la ko te xam nga ko. Te it firndeel naa la ko.
Dama ne wax ko nit ñi. Yaas, foo nekkoon ak ana xaalis bi? Déet, mënoo leeree nii ne denk woon ci xaalis nag. Yaas, waxal balaa ngaa jël benn.
Xam naa kii la.
Kii ya.
Perfusion yi.
Non, ban butéel, Yaas?
Perfusion yi la.
Non, bul sëgg, déet déet, Yaas, bul sëgg. Laa ilaaha illallah. Yow, est-ce que sama sëgg du gën a rafet sa bos ma gunge la? Voilà, il faut l'applaudir. Merci. Oh. Non, Yaas. Waa Yaas. Yaas. Yaas, sànq doon nga laajte ci wàllu inondation yi. Yaas, ñett am foofu. Ñett moom moo am siré. Ñett. Benn, bañ a ami boroomi xam-xam. Parce que mënoo di dund aslëf lu ëpp 30 at ak nangam. Te bu ñëwee nekk routine quoi, maanaam comme ñun ni ñu yeewoo suba teel gi ñëw gaare yéeg léeg et puis bu doon lu baax la ñu ne waa, mais lu bon ci état. Soit siré dañoo amul ay boroomi xam-xam, expert en urbanisme lañ koy tuddee, xaw ma en lan booy benn ñaar, wala mu am yëfu maa tey, wala mais reddition des comptes. Siré, yéen lañ dénk, kaay ngeen wax nit ñi daaw bi ñu defee lii, lii ak lii ak lii amu fi, wala dañoo amul ay boroomi xam-xam, wala daal yëfu maa tey daal moom moo fi am. Mais mënoo at bu ne li nga dundoon ci mitit askan wi di dundaat loolu. Te yow bu at bii di ñëw, président day dem taxaw foofu wax, ministre bi ñëw wax, ngeen delluwaat. Bu déwénee 2022, président day ñëw taxawaat foofu nuyu gaay yi waxaat, ñu génnaat 15 milliards, mu dellu, ministre bi ñëwaat taxaw foofu wax 15 milliards, nuyu ñu de. Birahim, loolu kay waaw, mais xam noonu dañoo ku tële tële, maanaam mënuñu. Mooy mën a nekk wa ilaa bon.
Mais mën nañ sax, mais solution bi ñu bëgg a def fii.
Waaw.
Loolu nañu amul ay moyens. Comprendre? Donc yow bu fekkee amuloo moyens yooyu, il faut nga changer angle, wut beneen solution de rechange.
Siré, est-ce que problème mu moyen la?
Non, si problème moyen la, parce que assainissement ou ça va, ça coûte les.
Non, état
Non, problème mu moyen.
Ñoom bu ñu dem ba estimé ba génne seen budget teg, c'est parce que xaalis baa ngi.
Monsieur le maire, le maire. État lu mu bë taxandeeru Yàlla la ci kaw suuf.
Waaw, mais
Dañu jëlee décision jël autoroute à péage, wut ay partenaires tubaab, français ak chinois yi, jël autoroute bi jaarale ko ci kaw dex.
Mais péage bi jaar Patte d'Oie nii, dex la woon, dex laa wax, dex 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 la ñu jël ab tali jaarale ko ci. Ba ñu jëlee dogal jëlub ay ciment ak fer jaarale ko ci kaw géej. Ñaata pont la fi Macky Sall inauguré? Question de volonté la, maanaam lii tey ñu def ko, dañ koy def. Waaye comme que nag ñoom moom.
Mais attends, attends, affaire moyen yi ma lay expliquer, xam nga fii nii zone bi, nappe bi dafa jege. Donc yow benn solution, ñoom solution bi ñu def mooy bi ñu bëgg a def mooy drainer ndox yi mu dem géej. Mais boo xoolee diggante fii ak géej, ñoom amuñu moyen yu ñu ko mën a defee.
Mais Siré, Siré, première faute, première faute, Siré, mooy nga jël ay nit, par exemple Médina Gounass, délocaliser leen, yóbbu leen fenn fu mel ni Kër Massar wala fenn.
Waaw, mais
Te yow mu leer na la ne techniquement fii napp bii nii nga dem dëj leen fa.
Jaxaay.
Ak Jaxaay. Mais fu loolu mooy yëfu cuune ak ñàkk xam-xam gi may wax.
Voilà. Très bien. Léegi nag ñoom dañuy déshabiller Paul pour aller habiller Pierre. C'est-à-dire que tant que ñu ngi ci logique lutter contre les inondations, danañu régler goxu ñenn ñi.
Mais loolu Mais loolu, est-ce que problème mu moyen la?
Mais c'est pour créer aussi d'autres problèmes.
C'est pas un problème moyen. Tu sais,
Non, c'est problème
Stratégie la.
Il y a eu 771 61 milliards de francs CFA ci programme décennal de lutte contre les inondations, ba ñu taxawal fi benn commission d'enquête, enfin enquête wala commission parlementaire,
Mission
Mission d'information.
Donc xam nga 15, dañu naan 15 milliards nii, 15 milliards, c'est peut-être dernière manne financière bi ñu ci dugal, mais c'est 761 milliards de francs CFA.
Te ndox maa ngi fi ba léegi.
Presque 1000 milliards lañ def ci wàllu xeex
Ci kii bi. Mais maintenant, tant que ñu ngi ko ciy def dans la logique de lutter contre les inondations, daañu ci def lu ci gën a bari te du régler wu affaire yi. Mais par contre, su ñu jëlee morning boobu, changer approche, def stratégie de récupération des eaux ou des bassins de rétention, mën nañu def.
les réceptacles d'eau, bassin, justement, loolu maintenant, c'est vrai qu'avec la saison hivernale, il fallait curer les bassins, defaraat mais loolu yëpp defuñu ko.
Peut-être entretien, entretien la
Donc maintenant, voilà.
Termine yéene kaay ñëw ci Kër Massar, Mbour ak Touba. Fa la mbir ma mité miti pire nag, pire pire liñ naan ay léeboo la ñu pire, mais miti pire. L'axe du mal a ngi nii, Kër Massar, Mbour ak Touba, ay quartiers yoo xam ni, Siré, est-ce que xam nga am na ay quartiers yoo xam ne 12 mois sur 12 ndox ma dafay ne? Am na ci ay kër yoo xam ne abandonné nañ leen foofa na, nit ñi dëkkatuñ fa.
Tas ay njaboot.
Yàgg na. Ay tali yoo xam ne amatul léegi ndax ndox mi jeex na. Am na nit ñoo xam ne bañ gëjee nelaw, maanaam stress xam nga permanent, maanaam loo xam ni jugu fa. Dégg nga, te ñu ngi ñuy xamal ne taw yi moom ak riiram, orage bi ak pluie bi, ñu ngi leen Sénégal yëpp nag. Taw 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 taw. Vox Populi ñëw ak ñun ci Alioune Ndoye ak jigéenam Soxam. Soxam moom jël na ay weyam nàmm ko ba mu ne ñay, daa nar a xeex. Waaye te Alioune Ndoye fa mu nekkoon jugu fa.
Bougé wul yota.
Déedéet, mais nee na li ñu nangul marché yëpp, ñu dem ca commune ya, lu tax ñu bëgg koo bañal Sandaga? Madame la maire ne ko mais xoolal droit réel yeeg lépp, turu
Ville de Dakar.
Ville de Dakar.
Parce que ville de Dakar moo ko mës a.
Non, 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 parce que là, attends, attends, attends. Parce que quand la dame dit que les droits de propriété appartiennent à la ville, elle a tout faux. Parce que loolu la koy wan. Lan mooy théorie droit yi? C'est-à-dire da ngay am l'usus fructus et abusus. Et aujourd'hui, c'est la commune de Dakar Plateau qui perçoit les taxes rurales. qui perçoit les taxes municipales.
Non, mais non, Siré, Siré, mais Siré, Acte trois décentralisation moo jox marché Sandaga buñ lu ñu jàpp par rapport ak yeneen comme yu xew yëpp ci commune yëpp.
Waaw, non.
Je veux dire que ville amatul pratiquement territoire et que géreetul lu ci bëri li nga xam ne da ko doon jël pour ay patente, pour ay li nga xam ne moo ko doon dundal. Léegi maintenant foofu mooy problème bi. Léegi san marché Sandaga statut particulier la am, bokkut ak yeneen marché yi nga xam ne marché bu bees la ak marché yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Maintenant léegi loolu mooy problème bi. Est-ce que statut particulier boobu mu am, ça doit revenir à la ville comme l'acte 3 de la décentralisation, comme à la commune de Dakar Plateau comme l'acte 3 de la décentralisation, wala ça doit rester sous la paternité de la ville de Dakar?
D'accord, suba léegi suba ngeen tontu ko. Suñ ko di ñëw ak ñun ci 6 heures ba léegi yéen a ngi wax, may leen ma ma ñam. Assuré. Gis nga élection yi ñu jëm moom, ci ay coow la ñu jëm. Non, comme que moom joxe certificat de résidence yi rek moom moo jur coow nii. Moo tax mu ne la vers le contentieux électoral. Loolu moom ala kulli alin day am. Source a ñëw ak ñun ci Madame Maïmouna Sissoko xuma ñu ne ay booyu COJER daal ñoo ko jàpp, di ko attaqué, di ko saaga, di ko xas, yóbbu na leen gendarmerie, ñu ngi leen di wër. Missile yaa ngi nii, li na ngi nii door ay missile war di nii. Coowal TF 1451 R bi nag mi dox si diggante Sonko ak Mamour Diallo. Ah, ministre de la justice nag léegi daal dina cay dugg. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci jamonoy seng la woon, le processus électoral sénégalais depuis 62. Code beeg fichier bi, gis nga coow yi ngay gis ni Siré nekkul lu bees de. Coow yii daa yàgg, indépendance la woon. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci APR Benno retrouvailles. Lan moo tax Macky Sall fi mu nekk nii aatu yi réeroon yëpp feeñal na leen.
Ah, daa bëgg a gagné.
Macky léegi mooy Messi.
Waaw, daa bëgg a gagné.
Indi na Amadou Ba, indi Mimi, indi Aly Ngouille. Journal bi ne gis nga jamonoy layam layamal ak bàyyi gars yi jàll tasaaroo. Macky xam na ni jamono jooju ak ji bokkul. Parce que 2022 Sénégal dafay ouvrir ci beneen ère bu bees.
Absolument, tout à fait.
Gis nga local 2000 2000 local yi.
Muy primaire.
Gars yi bi laay ñu ngi naan ay primaire la ak demi finale, waaye final la. Lii Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci concours général baa ngi. Pare bu mujj bi xam nga professeur Souleymane Niang la.
C'est un grand mathématicien.
Waaw, moo tax tey moom journal bi moom la dikkee. L'Observateur ñëw ak ñun ci ama ngi ne Amadou ngi ne Macky Sall. Journal bi nee na xam na ni mënta gagner Dakar sans Amadou Ba. Booy benn, demandez-moi le pourquoi.
Pourquoi?
Waa ji réseau relationnel financier bi mu am ci boppam.
Répertoire am.
Daa toog daal.
Da koo toogaale.
Noonu.
Mu tudd wax day rafet la dégg booy benn ñaar. Gis nga timing bi fi Macky xaar ba fii indi am timing bi baax na.
Mais
léegi nag journal bi ne Abdoulaye Diouf Sarr, avenir politique am nag moom Diouf bu wéetee war naa sampal boppam ay laaj.
Oui, bien sûr.
Ci lii xew barki dee moo njaay ci jaale ji, gars yi moom jàpp nañ leen moom waa Cirque Noir. Waa ji nee na bad buzz la doon def ak bëgg a am ay vues yu bari pour am xaalis pour mën a financer seen série bi. Jigéen ñi nga xam ne nag moom sa waay bor yee leen di bëgg a rey, yooyu moom ñoom ñoo ko teg seen bopp. Dem ci crédit yi ñu lebal leen, ñu jënd humiliation, ñu leen di toroxal, ñoo ko teg seen bopp.
Mais nañ bàyyi crédit mutuel te dem rapproché wu ci Promise quoi.
Baax na. Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci Penda Kébé nii ñu ne faru yi moom moo ko rey ndax tissu Getzner nekk na lu doy waar. Exclusive yéen kaay ñëw ak ñun ci xeexu Dakar day ngarale de, day ngarale de.
Est-ce que dafa ngarale?
Ah.
Est-ce que dafa ngarale?
Ma ngarale.
Tranché na débat bi ba pare de.
Loolu nga yaakaar rek de.
Ah, baax na.
Gërëm na Abdoulaye Diouf Sarr ci kanamu ay mbokkam. Macky nii la taxawee comme góor buy xaar penalty. Mënoon na def ni.
Mais.
Wala wuy ma mu ne nii.
Ma ne Alaaji.
ñu xam ne fii la far. Wala mu ne nii. Mais wuy ma.
Lii de carte gi leer na.
Taxawaayu antibadas yi la taxaw.
Waaw, mais le président vient de se rendre compte que Abdoulaye Diouf Sarr n'a ni l'audace, amul fit bi.
Bàyyi jàmbur la séene kaay ñëw ci bàyyi jàmbur. Mariama Fayinke nee nañ boo sàgganee nag ay bëtam buñ ci gaawalee rek xale bu jigéen bi maara day taali. Am na coalition boo xam ne ñu ngi koy taxawal. Coalition bi nee nañ ànd taxaw la: Khalifa Sall, Malick Gakou, Ousmane Sonko, Babacar Diop, ñii ñoo fa ne ak Cheikh Bamba Dièye. Waaye kii di PDS nee nañ bokkagu ci. Journal bi li mu wax laay wax de. Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall nee na ñoom it bokkuñ ca. Dégg nga de, dégg nga de. Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci Omar Gueye, 15 milliards yaa ngi. Omar kaay wuyu. Xam nga journal bi nee na ñun amuñu culture reddition des comptes. Dénk nañ la kaay leeralal nit ñi. Loolu moom bi fi Macky Sall ñëwee la reddition des comptes dee ci réew. Waaye Omar moom dafa war a ñëw ndax enveloppe bu 15 milliards lañ la laal. Omaro.
Omaro.
Ban carton?
Boo koy jox.
Rouge.
Kaay wuyu. Dégg nga Omar, kaay wuyu. Omar maa ngi koy woo rek wuyu ma. Omar Gueye mii évidence yéen kaay ñëw ñun ci xoolal DG ONAS, mais nangu na carrément ne luy njiig état bay njaaj ci inondation yi am ci Touba ak giraawaali gi ba xeexu Sandaga gaa ngi nii gi ñu doon wax léegi nii commencé na. Dakar Times ñëw ñun ci, mais xoolal yow, nee nañu ab receveur domaine la woon, 315 terrain diggante Gàddaay Malika.
Seen foot 1, seen foot 2 Mbaaw. Waxi naan Nimzaat, Sofraco, Malibu, station 10.
Seen foot moom am na moom.
Waa léegi Macky Sall ci boppam lañ ne décret bi ci boppam la Macky war a dellu ginnaaw pour carte gi leer. Direct News ñëw ak ñun ci xoolal askan wi yaas ba léegi ñu ngi ci biir ndox mi. Milliards yi taxul ndox mi taxaw. Non, at yaa ngi nii di tegloo di nuroo, mbedd yi fees ndox, kër yi fees ndox, ay dégâts yoo xam ne doy waar. Le 17 septembre 2020, njiitu réew mi ci la dem te Kër Massar, xam le ni taxawal nañ benn plan anti inondation ak 30 milliards. Gars yi si biir ñu jógee foofu, ministre collectivité territoriale di Omar Gueye wuy ma dige ci wàllum inondation. Le 16 septembre 2020 mu dellu fa moom ngay njooro Omar dogo dogote yaa ngi nii, déglu ma rek bu ko fi dindi de. Dégg la, dégg xam le ne 117 points noirs yu ñu recensé ci Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Gueye yaa ne woon saafara wu na. Gueye yaa ne woon ndox mi jógee na fi. Le 1er février 2021, Omar nga dem ca forêt classée bu Mbaaw diggeeti inondation, indi sa enveloppe 10 milliards ak 5, yaa ko wax ne jox nañ la ko, inondation jeex na ci mim réew. Omar, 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 Omar.
Dogot dogot.
Non, Omar mi lu mu war a jël ci carton zone xeeb naa ko. Dégg nga Omar, dégg nga loolu projet 2 bi la. Omar nga ne génnee nañu 15 milliards Omar pour un kii ñetti match suspension rouge direct. Dégg nga Omar, dégg nga Omar, 15 milliards. Journal bi ne où sont passés tous ces milliards? Omar, Omar, Omar.
Di def baal ah.
Voilà.
Yii moom.
Dégg nga yaas bu ci jërë, ça lui concerne toujours. Omar dogo dogo tey xaaral ma ñëw. 24 heures yéen kaay Est-ce que xoolal ni ma ubbee mooy est-ce que gars yi sax xam nañu dëggantaan gars yi lan mooy urbanisme quoi.
ko baar.
Oui, tout à fait.
Exposé.
Affaire bi da leen a rëcc wala nu mu demee noonu. Mais suñu autorités yi gis nga te fi muy mitee sax doo leen fa gis. Ndool gee ngi rey nit ñi. Inondation yee ngi toog ci kaw kër yi. Sapeur pompier rek laa lay wax ni 11 995 mètres cubes ngàcc nañ ko. Yow Omar dogo dogote 2015, 2020.
Omar lu mu def Ahmed?
Lu ah.
Omar lu mu def dafa dogot dogotee.
Omar kii it moo indi découpage bi dogo dogote. 77 260 personnes Omar, gars yi déplacé wu nañ. Omar dogo dogote Omar mi ngi nii 67 287 mi ngi nii individu yoo xam ne dañ leen a déplacé. Omar dañoo génn seeni kër dem daw laaxu ji te Omar yaa ngi sa kër. Sapeur pompier Omar dogo dogote 12 475 ci ay kër famille ménage yoo xam ni Omar mbir mi ménage mi ngi nii ndool gi laal na leen. Omar Gueye 77 260 personnes. Omar, pour la première fois may dem te duma tàggoo.
Omar Badio bi waaye Omar de Ahmed yekk na ko lu ne. Merci waaye merci El Hadji Ahmed Aïdara Siré Mamadou Fofana. Dañuy jàll si xibaar yi léegi lay doon ànd ak El Hadji Mansour Diop sama nijaay ak Birahim Diadji Touré Mame Mbaye Ndiaye incha Allah léegi ñu faram fàcce.
8 waxtu ci Zik FM, Sen TV, Sen TV l'officiel. Tegal na 2 simili bi la jotaay xibaar la ca gën a fës moo di njombe la nga xam ne moo am ca Saly, ñetti ci ay ndaw ba dëkk ca Malicounda, 15 at jàpp 18 si la ñu toll, ñoo lab sa géej ga foofee sa Saly. Mu mel ni kon nag loolee ñëw na yokku si li mu ña nga xam ne ñoo lab ci vacances yi ñu nekk. Daañu si dikk si bi la jotaay xibaar ànd si Alioune Badara Sonko. Jana sa yu féete sa Pikine dañu koy yokk, loolee moo nekkoon sàkku teefu askan wa dekk sa gox ba nekk.
Ay autorités mu mel ni kon loolee njiitu réew président Macky Sall nangul na leen ko, ndax xaatim na ab décret bu nga xam ne ni 4 ci ay hectares la ñuy yokkee li nga xam ne moom mooy armeel ya. Waaye nag fa ñu tegoon seen tànk ñu ko fa teg ba léegi, di sàkku ñu jagle leen 10 hectares ci forêt bu Mbao, ndax loolee la ñu gën a yittewoo. Révision liste électorale yi, mbind mi yéex na lool ca Grand Yoff, ndax 700 donc ci ay doomu aadama lañu jàpp na ñoo bindeegum. Loolee nag waa Benno Bokk Yaakaar sa gox ba ñu ngi koy ñaawlu ba noppi di sàkku ndaw yi, rawatina askan wi, ñu dem ba bindu ji. Jamono joojee sa meewaan, waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo fay rek joxoñante baaraamu tuuma, ndax nag ñu ngay joxoñ baaraam maire ba ci boppam, te ñoom ñoo bokk coalition, ni kon moom moo téye certificat de résidence yi. Tàggat yaram, Pape Mante Mbou fas yéene ndar ke bi la jotaay xibaar ak El Hadj Ahmed Aïdara. Li yéene kaay xëy dëxëñ, ñu taaxirlu wàcc si tali bi, seeti dem beex dikk bi ñëwaat.